Demuloon xare Badar, ndax xare Badar daf fekkoon Zeynab feebar feebar bu métti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kon desal ci sa soxna. Loolu moo waral Seydina Ousmane demul xare Badar. Et léegi nag ci biir xare Badar, ñoom yonent bi avant ñu dellu si la Zeynab génn àdduna, Seydina Ousmane sang ko daal di koy denc. Ba ñu ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mayaat ko beneen doom bu ñu tuddee Umma Kalsum. Umma Kalsum yi ba mu génn àdduna, yonent bi ne ko da nga fekk léegi benn doom laa fi dese te mu ngi ci àll yi, mais su ma amaatoon beneen doom ma mayaat la ko tey. Moo tax ñu koy askanele Zunnurayn. Kon loolu dagan na, mais ñaar ñu bokk ndey baay nga dajale nii nii ci benn bu mu sëy, kooku moom sharia daf ko tere. Wa an tajma'u, ak ngeen di dajale, bayna uxtayni, ñaari mbokk, illa ma qad salafa, lu dul la weesoon ci jamono ña nga xam ne dañoo réeroon ñu ko doon def. Ñooñu moom waxuma leen dara, mais yéen nag ba sharia dikkee loolu sañatu leen ko, loolu sañatu leen. Moo tax mag ñi pour gën kaa jegeel dañ naan la bépp ñaari jigéen ñoo xamante soo leen boolee, suñu nattelee, kenn ki su doon góor la, kenn ki doon jigéen, ñoom ñaar duñ mën a dajante, duñ mën a sëy, ñaar ñooñu sañoo leen a boole. Bépp ñaari jigéen yoo xam ne soo leen boolee ci sëy, su nekkoon dañoo ne kenn ki góor la, kenn ki doon jigéen, ñoom ñaar duñ mën a takkante, ñaari jigéen ñooñu sañoo leen a boole ci sëy. Illaa maa qad salafa, lu dul la weesoon ci jamono jaahili yi. Inna Allaha, ni ki Yàlla, kaana, nekk na, xafuuran, di leen jiital jéggal la nga xam ne weesu woon na, waaye rahiman, di yërëm, am kuy am yërmande ci yéen nag, moo tax mu dogal àtte bi ci yéen. Wal muhsanaatu, Alxuraan ne wa ba léegi tere naa ci yéen al muhsanaatu, ñi nga xam ne dañoo am jëkkër, minan nisaa, ci jigéen ñi, jabaru jàmbur tasagul nga dem takku ko, kooku tamit dafa xaram. Jabaru jàmbur moom tànk bumba mu fa rek dafa xaram. Moo tax su fekkee da ngaa bëgg a takk jigéen boo xam ne danga kaa fekk nekkul ci buumu sëy waaye nekkoon na ci buumu sëy, balaa dara njëkk gëstul ba xam est-ce que moom sëy bi génn na ci wala génnewu ci. Ndax bari na jigéen boo xam ne dañu yaakaar ne mooy génn sëy, mere sa jëkkër rek tax nga dem sa kër yaay tëdd fa, moom tamit mu tëdd fee, lijjantiw leen mbir yi, kooku taxul sëy bi dog ba léegi. Et loolu nag lu mu fa yàgg-yàgg, yow boo ñëwee takk ko, yaa ngi takk jabaru jàmbur. Moo tax gëstul ba xam sëy bi jeex na wala boog jeexagul, ñoom ñu xam nan lañ koy jeexalee ji. Ok, su nekkee ko jigéen ki daal yéene na moom du delluwaat ci ku góor kéeku, léegi nañu dem lijjanti xool nu ñuy jeexalee sëy bi, ndax ka mën a dem takk, mën a dem sëy ci keneen. Mais ñoom ñaar melawante, kii dem kii dem rek, te ba léegi kenn waxagul sa morom dara, bu góor ki waxagul ne fase naa la, moom tamit waxagul nangam, et kooku soo ko takkee jabaru jàmbur nga takk. Loolu la Alxuraan di bañ nag, moo tax mu ne wal muhsanaatu, ak ñi nga xamante ni dañoo téye seen bopp mel ni nisaa. Gis nga wal muhsanaatu ko ndax di dem di def di sonne pour que jigéen su amee jëkkër rek norme, bu amul jëkkër dafa war a téye boppam, mais rawatina su amee jëkkër. Moo tax Yàlla foofu tuddeewu leen sax nisaa, mu ne wal muhsanaatu, ñi nga xam ne dañoo téye seen bopp mel ni nisaa yi dem ba am jëkkër. Ah, illaa ma malakat, lu dul la nga xam ne moom na ko aymaanukum, seen ndeyjoor, mu dee jaam la nga xam ne dañ koo jàpp ca daarul xarb. Dafa am lu ñu tuddee daarul xarb, mooy fa ñu demoon pour xare ak ñi nga xam ne ñooñu ahlul kitaab lañ. Foofu bu ñu fa jàppee ay jaam yoo xamante ni amoon nañ jëkkër tamit, ñun dafa ñuy lew, waaye nag dañ koy laablu ba pare mu doog a lew. Foofu kese lañ ko maye, te loolu xam nga jaam si surtuñ ko. Alxuraan ne lii nag kitaaballaahi, dogalu suñu borom la, aleykum, ci yéen. Lii daal la Yàlla dogal ci yéen ñii, sañu leen leen takk. Waaye nag wa uxila, dagan na, lakum, di leen ñeel, maa waraa daalikum, lu dul lii. Lu dul lii rek Alxuraan daganal nañ ko. Lu dul lii nag am na ci ñenn ñoo xam ne Alxuraan tudd ko, waaye xadis moom moo ñëw tudd ko. Am na ñenn ñoo xam ne xaraam gi nas la ci Qur'an, am na ñenn ñoo xam ne nas la ci xadis. Lu mel ni sa mbokk mi nga xam ne dangaa nàmpaale ak moom, maanaam ku jigéen ki nga xam ne yéen ñaar yéen a bokk benn meer bu ngeen nàmpee, kooku du la dagan. Ak tamit boole jigéen ak bàjjanam, jigéen kenn du ko takk boole ko bàjjanam, ñoom ñaar ñuy wujjee. Wala nga takk jigéen boole ko tàntam, ñoom ñaar ñuy wujjee, loolu tamit kenn du ko def, te xadis moo ñëw tere ko. Ak ñaari ñi nga xamante ne ñooy def mulaana, rëbbante, ñoom ñaar du ñu mën a takkante waat, loolu tamit xadis moom moo ñëw tere ko, te muy xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak jigéen bi nga xam ne al mu'tadira, dafay tënji, Dañ koo fase ñetti fase, muy jàpp ko edda, edda bi matagul, nga ñëw xam loolu takk ko ci biir edda bi. Suñu ko tasee dootoo leen mën a te doo suñ ko tasee sëy boobu yéen ñaar dootoo leen mën a takkante. Wala jigéen bi nga xam ne yow yaa ko ëmb, yow yaa ko ëmbal, profité ci biir ëmb bi nga bëgg ko takk, soo ko takkee tamit sharia bu ko yégee ba teqale ko, yéen ñaar ba abadan dootoo leen mën a takkante. Comme que daal jot nga ba jot ko ëmbal ci lu dul sëy, muñal rek mu am doom, ñëpp xam ne yaa ko tooñ, ñëpp xam ne bàkkaar bii nga def bàkkaar buy dox la. Laa yu sax moo daan wax loolu, nee na bàkkaar bi ci gën a bon mooy bàkkaar boo xam ne da ngay dox dajeeg moom, te mooy bàkkaaru doom boo xam ne du judduwul ci yoon, nga dajeeg moom mu wóor ne la kii du yoon. Mais nag léegi loolu bu xasee am ba nga xam ne ëmbal nga ko ci biir ëmb bi, sañoo koo takk ci biir ëmb bi. Boo ko ci takkee rek, charia bu ñëwee teqali sëy boobu dootoo leen mën a takkante abadan. Loolu moom moo tax ay Alxuraan ne uxilla lakum, dagana na ci yéen, maa wara daalikum, lu dul lii ma wax. Uxilla dagan nañ tamit an tabtaqu, ngeen sàkku jigéen bi amwaalikum, seen alal yi, joxe ay can takk leen. Su ko defee nag muxsiniina, jigéen ña muxsiniina ngeen di takk soxna, waaye xeyra musaafixiina, waxuma ngeen ne foofu di njaalo ba. Asifaax li tax Alxuraan tuddee ko ko mooy toujours ki nga xam ne mu ngi njaaloo jigéen du ca bëgg doom, dañal bànnee xam kese la cay jublu. Moo tax Alxuraan tuddee ko musaafixiina, mooy mel ni nga sotti ndox rek bàyyi noonu. Fa mastamtaatum, bépp jigéen goo xamante ni xéwalu ngeen, maanaam xama ngeen bii ca moom, min hun na ci ñoom, ay woon ak fa aatuhunna, na ngeen leen jox ujuruhunna, seen fay. Fay gi moom la sharia tuddee comme can, can rek moom la na ujuruhunna. Jigéen boo ko xasee xam rek danga koy jox can, danga koy daal di jox can. Di nag faridatan, muy lu war. Wala juna, amul bàkkaar, aleykum, ci yéen, fi ma taradaytum, ci la nga xam ne yéen a ko d'accord, yéen ñaar yéen a ko waxtaan ba jubóo ko, ngeen ne ko soo ma takkee dinaa la jox tam, et soo ko takkee danga ko jox. Am ñu ne aaya bi sax wala juna aleykum fi ma taradaytum mooy loolu nga xamante ni ci commencement sharia la amoon, ci Alquran ñëw folli ko, ñu koy tuddee si contrat te nga xamante ni mën nga ko takk 5 ans nga bàyyi ko. Loolu commencement sharia la woon, waaye tamit acte bi dafa nekk acte boo xam ne dañ koo folli léegi. Moo tax Alquran du ñëwee fii ma taraadaytum, ci la nga xam ne d'accord ngeen ko bii. Min baadil faridati, ginnaaw ba ngeen joxee nag farata ga, te mooy can ngay tax mu dagan la. Inna Allaha, Yàlla, kaana nekk na aliman, di xam mbindeefam yi, waaye xakiman, di xereñ tamit, nga xam ne lu nekk rek mu tëral ko, xam na la tax mu def ko, te tamit xam na naka la koy defee. Léegi nag bu fekkee nit ki amul lu mu cene ay gor ca jamono boobu, nga xam ne gor ak jaam dafa amoon, nga xam ne gor yi mel nañu cher, jaam yi nag seeruñu woon. Su boobaa dafa am yenn façon jaam yoo xam ne soo leen takkee doom di fay judd day wëlbatiku nekk jaam, ndax doom ba dafay topp yaayam. Mais am na yenn façon jaam yoo xam ne soo ko takkee doom ba gor lay doon. Su boobaa nag bépp façon jaam boo xam ne soo ko takkee doom danga fay am jaam lay doonaat, sharia dala koy tere lu dul nga dem ba ñàkk pexe. Ba nga fekk man ma am sama benn jaam bu jigéen, nga ñëw takk ko, soo ci amee doom tamit doom ba jaam.